Bu leen fàtte, ci kanam itam dinañ ànd ak Oumy Samb ci météo bi, li ñu xëyee tey jëlee ci température yi. Tey yëglekaay yi, Chérif Dia, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur, ku ne xam ne ni kon tey la jëye ji am 8 fan, maanaam ba mbir yi tàmbalee semaine ba le passé di le premier, ba tax na kon ñëw na rek ci manifestation yi, victimes yi, rawatina métti yi nga xamante ni waajur yi ñàkk seen bakkan am na ko, ak ay témoignages yu poignant ñu ko mën a gisee kon ci L'Observateur. Rongañ ak ay regret yoo xamante ni gis nga ko ñoom waajur yi am na ci, muy Ismaïla Diène, Assane Sall ak it ñeneen ñoo xamante ni gis nga ko. Moom nag di Ismaïla Diène, moom mooy papaay Duudu, nee na rek gis nga ko laata muy ñàkk bakkanam, moom doomam laaj na ko, jéggalu ko, moom ak waajuram bu jigéen Assane Sall mi nga xamante ni moom mooy papaay Serigne Fallou. Moom it gis nga ko rek bi ko médecin bi ne kon bal bi dafa sectionné neeru gi nga xamante ni kon moom mooy coup bi di baat bi rek, lim ci daal di wax ñëw na. Énorme souffrance également bu Ndeyloo, moom mooy yaayu Fallou Sène mi nga xamante ne moom it ci dënn bi lañ ko sox ab bal. Lamine Soumaré moom it gis nga ko rek, espoir daana ko daal ñàkk na ko ndax bal bi dafa laal bassin bi, muy loo xamante ni kon lu tiis la lu wayjuru yooyu gone di rek témoigner ci L'Observateur. Moom nag président Macky Sall àdduna ci gulet ci mbir mi ci conseil des ministres démb. L'Observateur mi ñu koy nettali kon indignation bi nga xamante ne ak détermination bi, nee na rek pour protéger lii di république, ak tamit temps de parole bi nga xamante ni jël na ko moom Macky Sall. Économie Sénégal tamit yëg na ko ak résilience bi nga xamante ni face au choc bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci post électoral. Ci loolu ba léegi moom soxna Ndeye Khady Ndiaye ak ay avocat am nee na dañuy interjeter appel ndax mbir mi dina am répercussion ci li nga xamante ni mooy peine bin jox Ousmane Sonko. Lat Diop tamit, responsable APR, gis nañ ko mu daal di ñëw ci lu ni mel, ñëw également ci li nga xamante ni waaye lu gërëm la di obésité, rawatina ci xale yi, ravage yi nga xamante daf koy def rek, muy pathologie boo xamante ni bu handicapante la. Bu ñu sukkandikoo journal bi, Khadim Ba ak waa BOA ñoom it am nañ ay jafe-jafe ci wàllu koom.
Ñu dem ci Enquête.
Enquête, suñu naataango yi ñu leen di souhaiter joyeux anniversaire soxna naat, ndax gis nga ko. Nee na ñoom am nañ 12 ans. Yéen kaay bi nag daal dina ñëw ci li nga xamante ni mooy politique beeg violence beeg haine beeg division bi, racine du mal. Ab diagnostic la boo xamante ni kon yéen kaay bi daal dina koy def. Arène politique boo xamante de plus en plus violence boog bañante geek faat giñ ciy faat ay bakkan. Elimane Kane, gis nga ko bu Lex Africa, gis nga ko rek combat bi dañ ko rek déployer ci li nga xamante ni kon mooy territoire national bi rek pour ba Batsa ak Batsaq bi ñu fi doon wax mbiram pouvoir ak yu mel. Docteur Moussa Diop it am na loo xamante ni wax na ko ci noonu nag. Gis nga ko, retour définitif au calme, Touba au centre des attentes, ak tamit jéego yi nga xamante ni xalif général des mourides commencé na ko ci def moom Serigne Mountakha Mbacké. Président Macky Sall bëgg nañu daal di def benn enquête, ubbi benn enquête kon judiciaire ngir mbir yi daal di leer. Maire Ciré Clédor mi nga xamante ni mënut a gis Ousmane Sonko, moom it mi ngi koy ñaawlu, ba tax na kon bind na lettre jagleel ko président Macky Sall ak ministre de l'Intérieur ak yeneen kilifa.
Moom njiitu réew moo nekk ci Le Quotidien.
Mi ngi noonu kon, Macky Sall ne baisse pas la garde. Mu mel ni kon moom njiitu réew mi àdduna ci li nga xamante ni mooy jéye ji amoon fii ci Sénégal diggante alxames bee weesu, aljuma ak samedi, jëm kon ci condamnation violence yi ak saccage yi ak bien public yi. Nee na gouvernement bi kon ñu daal di rek protéger république contre les attaques. Annoncé na également benn adresse à la nation après le dialogue bi nga xamante ni kon tàmbali nañ ko, solution yi. Maître Madické Niang moom it am na loo xamante ni wax na ko ci 60 manifestant kon libéré nañ leen fële ca Kaolack.
Ñu dem ci beneen, Libération.
Libération moom ñëw na ci loolu ba léegi ak traque continue dans les rangs de Pastef ak Fala Fleur mi nga xamante moom gis nga ko démb mandat de dépôt lañ ko daal di door, moom soxna si mu daal di rek dem fekk ñeneen ñu bëri ñoo xamante kon ñu ngi leen jàpp. Olivier Boucal mi nga xamante ni gis nga ko inspecteur ci wàllu trésor la ak yu ni mel, moom moo jiite sax Goudomp Debout. Benn vidéo bu mu def nee nañ moo tax rek démb waa section de recherche fekk ko ca AIBD daal di koy jàpp. Jamono ji kon mi ngi ci garde à vue. Ñi moom retour de parquet lan am, muy 15 soxna yoo xamante ni ci bois sacré bi Pape Ablaye Touré ci la bokk, Bentaleb Sow ci la bokk, Cheikh Bara Ndiaye ci la bokk, ak suñu naataangoo soxna Ndak Touré moom it mi ngi ci biir, ak li nga xamante ni mooy avocat yi li ñu wax rek ñàkk gis Ousmane Sonko. Ñëw également ci leneen mooy violation flagrante ci wàllu rek engagement jëm ci cadre marché d'achat gasoil. Mel ni kon ñu ko doon waxee rek waa BOA ak jafe-jafe yi nga xamante am na ko, am na benn saisie conservatoire boo xamante ni 13 milliards la yo teg daanaka 500 millions à titre. Loolu nag ci Abidjan la daal di amee. Et puis tamit am na yeneen yoo xamante ni justice mi ngi koy leeral. Macky Sall tamit li mu wax ci manifestation yi, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat.
Beneen yëglekaay, Walf Quotidien.
Émeute de la semaine, Macky Sall gis nga ko rek carotte ak bâton la daal di wax. Mu mel ni kon moom njiitu réew mi daanaka.
Am na loo xamante ne àdduna ko ci sàkk ci gouvernement bu daal di def liggéey. Maître Madické Niang, gis nga ko, nee na Sénégal moom soxla na bépp sacrifice. Maître Abdoulaye Tine mi ngi dénoncé rek ay dérives yoo xamante ni kon pouvoir bi moom moo ko def. Antony Blinken nag moom mooy, gis nga ko rek, secrétaire d'État bu Amérique, moom it daf gis ko mi ngi ciy wax ak Macky Sall démb. Kon ñoom ñi nga xamante mooy département d'État daal nañ ci def benn tweet. Et puis wàllu li tam ñi ngi koy romandaat fii ci Sénégal, report élection présidentielle. Soxna Aminata Touré moom, gis nga ko, nee na bëggul ko dégg, na gars yi respecté li nga xamante ni kon mooy calendrier électoral.
Les Échos la ñuy dem.
Les Échos ba léegi ci émeutes yi ak tamit conséquences yi nga xamante ne kon laataalu sa, gis nga ko, première réaction du président Macky Sall après kon ces événements de la semaine saccagé ak li war a préserver li nga xamante ni mooy nation bi, daal di aar république bi. Loolu la Macky Sall daal di bëgg bu ñu sukkandikoo ci naataango yi. Objectif mi nee na ñi ko def dañoo bëggoon rek semer terreur, maanaam yee fitna ci réew mi ba nga xamante ne sax réew mi day bloqué. Bëgg nag un bilan exhaustif des pertes économiques ak dégâts yi nga xamante ne mooy dégâts matériels, mun sukkandikoo ba léegi ci naataango, ak tamit des enquêtes judiciaires immédiates et systématiques pour faire la lumière sur la responsabilité wala les responsabilités, buñ ci ko journal bi. Et puis fermeture consulat yi tamit, conséquences yi mu am, yenn kaay bi daan na ci ñëwaat. Gis nga ko ca Memphis rek, exemple la ngi nii, ñaari ñoo xamante ay doomu Sénégal ñàkk seen bakkan, ñi ngi xaar nag ñu acheminer leen Dakar pour ñu def ko nag. Il fallait que ñu am ay këyit ci consulat boobu lan waroon a lijjantee lu ni mel. Am na yoo xamante ay modification ci liste électorale ak yu ni mel, loolu lépp kon am na ci conséquence. Et puis prolongation jëm kon ci affaire Sweet Beauté li nga xamante ni kon moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi daal di def li di interjeter appel.
Bés bi Le Jour, lu mu xëyee?
Le mandat au cœur la daal di wax jëm kon ci li nga xamante ni mooy Macky Sall dina wax après le dialogue national. Message boo xamante ni kon gis nga ko rek, conclusion dialogue yi, nee na nag am na ay mesures consolidation démocratie yoo xamante ni def nañ ko. Bëgg nañu daal di ubbi ay enquête judiciaire jëm ci li nga xamante ni moom moo amoon ba 16 doomu aadama ñàkk seen bakkan ak yàqu-yàqu yu daal di bëri. Nations Unies moom it li ñu ñaawlu mooy Sénégal bi nga xamante ni kon restriction yi ci internet bi ñu neen ko defee ci mbir yooyu. Et puis tamit BRT bi tamit dina am retard diggante 6 weer, 5 weer jàpp 6 weer, ndax manifestation yi tax na ay gaaru BRT bi ñu daal di ko yàq. Hadjibou Soumaré moom it démb bi ñu ko dégloo ci juge ba, mi ngi yedd Macky Sall, xelam daal di dellusiwaat.
Président Macky Sall ci L'As.
Mi ngi ordonné moom it une enquête jëm ci li nga xamante ni kon moom moo xew fii ci Sénégal, moom président Macky Sall, bu mu sukkandikoo ci naataangoo yi.
Source A.
Source A tamit daal di ñëwaat ci nga xamante ni mooy dispositif sécuritaire autour kon du domicile de Ousmane Sonko, blocus bi nga xamante ni toujours de rigueur la, bu ñu sukkandikoo ci naataango yi. Et puis tamit reprise circulation du train express régional après les manifestations, gis nga ko, les clients se font rares, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi.
Suñu naataangoo yu Le Témoin.
Macky Sall dina yëkkati kàddu kon 25 ci weeru juin. Mi ngi noonu kon après dialogue bi, moom njiitu réew mi, ginnaaw kon fitna yi nga xamante ne am na fekk lim xamante ni ñi ngi koy xaar ci conclusion boobee dialogue. Yéen kaay mi ngi xamal tamit ne xëy na fitna yi amoon fii Sénégal moo tax directeur renseignement généraux yi, en tout cas ci Ndakaar yi moom, daanaka dañ koo tabbu, yàggul dara ñu daal di koy dàq. Ñoom suñu naataangoo yi tamit ñi ngi jégalu ci xibaar bi nga xamante ni waxoon nañ ko démb de dañoo lever blocus ba ca kër Ousmane Sonko. Kon dafa mel loolu amut. Pierre Goudiaby Atepa mi ngi dox jàmm diggante kon Ousmane Sonko ak Macky Sall.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Waaw, moom nag mi ngi jox kàddu gi maître El Hadj Oumar Youm, moom mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Gis nga ko, nee na moom il n'est pas contre le report de l'élection présidentielle yu atum 2024. Mooy leen fi doon wax sànq rek, coow li nga xamante ni kon jot naa jot ci jamono jooju. Moom Aminata Touré nee na amul benn report boo xamante ni mën ko envisager di ko nangu fii ci Sénégal. Xam naa dinañ ko càmbaraat ci nam gën a yaatoo ci Actu commentaire.
Incha Allah ci kanam. Laataa loolu ñu dem ci Record.
Waaw, lii tamit lu am solo la, muy football bi nga xamante tamit commencé waat na reprendre ses droits fii ci Sénégal ak calendrier international bi. Gaynde yaa ngi nii war a football ak Bénin ak Brésil, ba tax na kon ñoom commencé nañ def regroupement fii ci Ndakaaru. Premier galop d'entraînement, gis nga ko, ce jeudi à 18h la. Et puis tamit Lionel Messi ngi nii kon jëm rek ci li nga xamante ni mooy Miami. Moom nag ma ngay signé fële ci Amérique, ginnaaw kon ba mu tojee Europe, daanaka c'est presque plus de 10 ans yi nga xamante ni kon moom ak Ronaldo ñoo ko doon dox, ba tax na juróom-ñaar yoon jël na ko ballon d'or, moom Lionel Messi. Et puis tamit kii moom dinañ ko opéré, muy Edouard Mendy, ci baaraam bi, buñ sukkandikoo ci naataangam. Et puis championnat bi tamit dina dellusiwaat, ndax AS Pikine, club bu mag baa ngi noonu, kon dina ñëwaat la retaan dem pal daal.
Sport ba tey ak stade.
Sport a ngi nii, waaw, mi ngi noonu. Sadio Mané, sélection pour se relancer, ndax Sadio moom it gis nga ko, saison bi xawoon na ami jafe-jafe, gaañu gaañu yi ak Bayern bi nam fa doon nekkee, ba tax na kon xëy na dina dellusiwaat, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Sadio Mané. Lionel Messi ngi nii kon, ginnaaw ba mu defee lu am solo, nañuy wuti xaalis moom Benzema fële ca Amérique moom lay dem. Benzema moom ma nga ca Arabie Saoudite. Et puis tamit yéenekaay bi ñëw na ci li nga xamante ni kon mooy Iliman Ndiaye.
Ñu tëjee sunu lamb.
Titre du roi des arènes, ah, combat impossible mu jëm kon ci Balla Gaye numéro 2, Sa Thiès, Ama Baldé, Starting block bi nag ci la nekk, ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy mbër yi, soxna Naata.
Merci beaucoup Chérif, ba ci kanam incha Allah ñu egsiwaat ci yëglekaay yi li ñu xëyee.